Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi Albayaan TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaay si wujud salawaatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne nii ñoo ñuy déglu ci site bi di Albayaan TV, di wax ne ñun de ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant di gërëm suñu mag ji nga xam ne mooy Ibrahima Badiane te gën a siiw ci Iran Ndaw. Defe naa ni Ibrahima Badiane di Iran Ndaw mi, ñëpp déggoon nañ yuuxu yi mu yuuxu ak kaas bu mu doon kaas ne nañu ubbi daara yi, nañu ubbi jàngukaay yi. Wax dëgg Yàlla, jamono dox na ko dëgg, jox na ko dëgg. Waaw, boroom xam-xam day dëggu, boroom xam-xam day am fit, te la muy wax mu gëm ko. Ñu ngi rafetlu bu baax taxawaayam ci jamonoy feebar bi. Jullit da ngay gëm Yàlla, gëm li nga doon. Nit da ngay am fulla ak fayda ci li nga nekk. Moom rek moo ki taxawoon ci boroom xam-xam yépp, osé wax carrément nañu ubbi jàkk yi, nañu ubbi jumaa yi. Ñépp di raay raayal, ñépp dugg ci ruq bi, ñii ànd ak nguur gi, ñii ànd ak seeni sëriñ. Mu taxaw moom lancé défi international ci ne nañu ubbi jumaa yi, ndax fa lañ war a ñaane, fa lañ war a jaamoo Yàlla. Ndax Yàlla du wàcce am nattu ci am réew, wàcce musiba, wàcce balaa ba noppi, fa nga ko waroon a jaamoo, fa nga ko waroon a toroxloo, fa nga ko waroon a ñaanee, nga tëj ko ràpp. Da nga xam ne bu lu mel noonu amee, doomu aadama yi mooy jullit yi, dara warul leen lu mooy dellu ci seen borom subhaanahu wa taala, ñaan ko, sukk seeni wóom ci suuf, toroxlul ko, xamal ko ne ko Yàlla yaa ñu bind, yaa ñu moom, yaa ñu teg natt bi, teggil ñu ko. Loolu rek moo ñu waroon, waaye ñu bàyyi ko fi def yeneen, gëm yeneen. Dëgg la, feebar bi am na, ñun ñëpp gëm nañ ne feebar bi am na, waaye nag feebar bu amee ñu gëm ne nattu la, nattu doomu aadama. Li mu war a def mooy ñaan Yàlla, li mu war a def mooy ñaan borom moom subhaanahu wa taala mu teggil ko li nga xam ne ni moom la ko teg. Waaye yow fi nga ko waroon a toroxloo, fi nga ko waroon a ñaanee, nga ne ko ràpp tëj. Li ci gën a doy waar nag, oto yi di daw, dem dikk yi di daw, yu ndaw yi, car rapide yi, minicar yi, taxi yi, marché yi, lépp di dox ba mu des jàkka yi. Waaye mbokk yi, yéen itam loolu xel mënu koo nangu dëgg-dëgg nag. Moo tax it nag Ibrahima Badiane, ñu ngi ñaan Yàlla sàmm la, ñaanal Yàlla aar la, ñaan Yàlla taxawu la, ñaan Yàlla suturaal la, defal la tawfiix. Man di wax dëgg Yàlla, defaluma dara, mosuma ko gis, mosuñ jokkoo téléphone, waaye kontaan naa ci moom lool, bég naa ci moom lool. Te it maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram, di ko ñaanal li muy liggéey ci lislaam, li muy liggéey ci askan wi, li muy liggéey ci njaboot gi, lépp Yàlla nekk yiw. Yàlla ko suñu borom subhaanahu wa taala boole ci misaanu xasanaati yi. Ñu ngi kontaan ci moom bu baax, di wax jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen abonné ci Albayaan TV. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.